Diaw. Sëñ Cheikh, ñu wax ci Barthélémy Dias mi nga xam ne boo moyul tey jile ñu nangu mairie de Dakar ci ay loxoom.
Mooy xibaar boo xamee ne gis nañ ko ci xët bu njëkk bu journal Le Quotidien. L'Observateur tamit di ñoo xamal ni procédure révocation bu Barthélémy Dias ca mairie bu Ndakaaru enclenché nañu ko ba pare. Ci jamono jooju ñu ngi soulever article L 277 bu code électoral, nga xamee ni ndax mën na ci sukkandiku ab déet ngir nangu mairie bu Ndakaaru ci Barthélémy Dias, moom mi nga xamee ni sax démb maanaam joxe na koppor gi nga xamee ni moom la ñu ko daanoon ci coowal Ndiaga Diouf, mu joxe lu toll ci 26 458 896 francs CFA. Chèque bi ñu envoyé ko avocat famille bu Ndiaga Diouf. Suñu sukkandikoo nag ci chargé de communication bu mairie bu Dakar, nee na sërum bu jigéen moom moo génne xaalis boobule. Moom Barthélémy Dias sax ñu ngi koy xaarandi tamit sûreté urbaine boo xamee ni dafa am convocation. Keneen kuy wuyu ji ci convocation di Madiambal Diagne, tey jii ci suba lay doon fële ca commissariat central bu Dakar. Moom njiitu Avenir Communication, Premier ministre Ousmane Sonko moom moo ko porté plainte. Ñu wax ci remboursement bu 3 milliards francs CFA bi ñu ne Lat Diop def na ko, waaye avocat am nag démb dañoo génne communiqué di weddi xibaar boobu leen ni ñi ko def manipulation moom moo leen ci dugal. Ñoom nee nañu seeni client bi di Lat Diop yorelul dërëm nguuru Sénégal. Ñu jeexalee ko naata ci université Assane Seck bu Ziguinchor. Ñoom nag nee nañ dinañu reprendre jàng mi foofu lundi 6 janvier 2025 lay doon. Muy xibaar boo xamee ni démb la ñu ko joxe ginnaaw ndaje bi nga xamee ni enseignants yi ñu ngi ko doon amal ak recteur bi, maanaam conseil académique bu université bi, ba ñu ne daal dinañu weelaat njàngale mi foofu. Ci fàttali rek, 27 ci weeru novembre bi ñu génn la ñu ko tëjoon ci ay jaamarloo yi nga xamee ni moom moo fa amoon.
8 heures dina yaatal xibaar yi incha Allah. Sëñ Cheikh Souleymane Niang dina fi taxaw, ñu def ab jàngat ci budget bu 2025 bi, liñ ci mën a jàng. Et puis suñu gan tey jile El Hadj Dane Diagne la, moom mooy directeur général bu Sonacos. Ñu soobu ci xibaar bi ci réew yi. Militaires yi nekk fële ca Tchad, ñoom dañoo aj rajo bii di BBC ci diirub 3 weer.
Nee nañu rajo boobu daal nga xamee ni fële ca Grande-Bretagne nekk, dafay joxe ay xibaar yoo xamee ni dañoo bëgg a jaxase waa réew ma, perturber li ñuy wax quiétude sociale. Ba looloo tax daal jàpp communiqué gouvernement bi xam leen ni suspendre nañ leen, maanaam aj nañ leen ci diirub 3 weer. Yeneen i médias occidentaux ñoom tamit ñu ngi leen daan foofu ca Niger yàgg na, bokk na ci RFI ak France 24 nga xam ne 2023 ba léegi dañu leen aj ginnaaw bi général Abdourahmane Tiani jëlee réew ma foofu ab coup d'état. Fële ca Syrie moom, lu toll ci million doomu aadama nee nañu dañoo jógee seeni kër daw làqu ji. ONU moom moo joxe xibaar boobu ci ab communiqué boo xamee ni démb la ko génnee. Fële ca États-Unis foofu nag, Donald Trump ma ngay wéy di former équipe am. Voice of America di média bi nga xamee ni mooy média public bi foofu, jox na ko nag benn soxna moo koy diriger di wuyo Kari Lake. Kari Lake nag moom ñu bari dañu ko xam ginnaaw bi mu ne moom ba léegi du mës a reconnaître ni Donald Trump dafa ñàkk élection présidentielle bu 2020 bi ko Joe Biden gagné woon. Joe Biden sax jamono ji moom ma ngay gracier rek, di wéy di bàyyi ay prisonniers ñu génn. 1500 bokk na ci yi nga xamee ni bàyyi na leen une semaine après ginnaaw ba mu bàyyee doomam boobu di Hunter, mooy loo xamee ne juróon na fa coow. Hunter ñu ko doon toppee mbirum fraude fiscale. Jeexale ko ca Maroc. Nee nañu daal record la ñu battre ci at bi ci mbirum tourisme, ndaxte ne 2024 bi li ko visité toll na ci 16 million ci touriste, jiitu Égypte, muy performance économique boo xamee ni soxna naata sa mbokk yi amal nañ ko ci at mi.
Et nous avons du chemin à faire. Merci Cheikh Tidiane. Tout de suite la météo.